Ñun seen site bi di Thiès Info di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di quartier Parcelles, buntu kër Alaaji Mor Gueye Sopp na bi. Gis ngeen mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw. Ñu ngi tukki nag, tukki bi nga xamante ni moo dàq ki tukki yi, dem raw di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nag dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca Makkatal Mukarram. Mu nekk nag ab initiative bu rafet rafet boo xam ne itam daal yaakaar naa buñ ci waxtaanee ak Alaaji Mouhamed Mbaye na ci andi ay leeral. Alaaji, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki julliti, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Taxaw fii ci buntu kër Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi mi nga xam ni kenn ku ne am nga koo bëgg, te ki nga bëgg mën na laa jariñ, mën na laa bañ a jariñ. Waaye Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi moom, incha Allah, ki mu bëgg dana ko jariñ, ndax yonent bi ku ko bëgg Yàlla bëgg la, te ku ko bëgg Yàlla yor sa lépp. Ñii ngeen seen suñu ginnaaw ñu taxaw tey, ay alaaji lañu ak ay ajaratu, war a bàyyi ko fii ci Sénégal dem baytilaahil xaraam, ci taxawaayu, ci liggéeyu, ci pas-pasu, ci sopp gu mu sopp Seyduna Muhammad. Moom Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi mu wax ni bu weeru gàmmu teroo, lépp loo xam ne Yàlla wërsëgal na ko ci weer wi, da koy delloo yonent bi. Yonent bi nag dundatul ba ñuy yëkkati alal di ko jox. Li mu soxla rek mooy ku teg tànkam ci sunnaam, te Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi ak ku mu am teg nañ seen tànk ci sunna. Waaye mu wax ni li ko Yàlla di jox ci wërsëg, bu gàmmu jotee, lu mu war a def dana ko ci def. Gàmmu gi bërki démb, lu mu daan def ci gàmmu, macha Allahu taala, def na ko. Waaye ren mu def ci ndollent, mooy jël ñii taxaw ci ay aja ak ay ajaratu, ni def leen ni yóbbu baytilaahil xaraam pour ñu dem ziyaare ji Seyduna Muhammad, def li ñuy tudde seen umra. Lii ñuy bëgg a defi, Cerno Abu, Seyduna Muhammad defoon na ko. Xajja rasulu salaasan qabla hijratihi ba dox suban xajjatal islaami tantazimi. Yonent bi avant muy aj ajul islam, aj na ñetti yoon. Ajul islam mu def ko benn yoon. Wa arbaun umarun fil haadi. Yonent bi umra na ñeenti yoon. Lii ajaa yii di def ak ajaratu yi, alaaj yi, lii ñuy bëgg a defi, yonent bi def na ko ñeenti yoon. Kon sunna bu dëgër la boo xam ni képp ku ko def roy nga ci Seyduna Muhammad. Waaye fa ñu jëm, bu ñu demee, daañu def la nga xam ne moom la Yàlla santaane, mooy danañu armal ca miiqa ya. Bu ñu paree, danañu tàbbi Màkkatal Mukarram, def li ñuy tuddee seen tawaaf. Bu ñu tawaafee pare, danañu def li ñuy tuddee saayu bayna Safa wal Marwa, mooy dox Safa ak Marwa. Bu ñu paree, ñii góor dañuy dem watu ji, ñii jigéen dañuy wàññi tuuti ci seen kawar, dem simmeeku ji. Loolu nag, képp ku ko def roy nga ci yonent bi, te Yàlla nee na ku ko def ma jéggal la àdduna, jéggal la àllaaxira. Kon ñii taxaw, loolu la ñuy bëgg a defi. La ko jiitu nag mooy ziyaare daj dëpp gi, te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon njëkkee
foofu la ñuy njëkke ci Medinatul Munawara, ala saakiniha afdalu salaatu wa salaam. Ca réew doom ba la ñuy njëkke ziyaara ko, def fa 5 fan. Danañ fa julli ajjuma. Suñ fa jullee ajjuma, danañ ziyaar mbooleem luñ fay ziyaar. Zurna wa zurna quba baadal baqi wa kullu ma yuzaaru biha zurna wa ashfi garame. Lépp luñ fay ziyaar daañu ko ziyaar. Suñ fa jugee, incha Allahu taala, départ nag dem Màkkatal Mukarama. Lépp luñ fa war a ziyaar ci bërëb yi, ziyaara ko. Waaye ñu ngi ko ànd ak Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi ci agence bii nga xam ne mooy agence de voyage bi nga xam ne dafa nekk ci biir société am, muy Sopp na bi. Moom wax nañu ni lu mu am yonent bi la ko tuddee, lu mu am rek yonent bi la ko tuddee. Gis nga Ceerno bu këram gii ñuy taxaw, gis nga lim ki mu ko tuddee mooy Seyduna Muhammad. Lu mu am yonent bi la koy tuddee, waaye agence bi Seyduna Muhammad la ko tuddee. Kon agence boobu la ñuy àndal ci kilifteefu Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi ak mbooleem ñi ñu àndal. Ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla may ñu dem ak jàmm, àgg ak jàmm. Lépp luñ fa ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko fa Yàlla, yàlla nañ ko Yàlla nangul. Ceerno Abu, kon foofu la ñuy daaneel suñu kàddu. Waaye ñu xam ni ñii di bëgg a dem, jàkka yi ñu daan jullee ak jumaa yi ñu daan jullee ak jàkka yi ñu jëm du benn. Ku julli woon sa jàkka ci ñoom, bu dee mbooloo nga julli, 27 tiyaaba lañ lay fay ràkka bu ne. Ràkka bu ne 27 lañ lay fay. Waaye bu ñu eggee Madinatu Munawwara, ñoom ñi taxaw, ràkka bu ñu fa julli 1000 lañ leen di fay, 2000. Te loowul jàkka joo mën a jullee judul Madinatul Munawwara, 27 rek lañ lay fay. Waaye bu ngeen eggee Madinatul Munawwara, dugg di def naafila, def nuyu jàkka ji, su ngeen kàbbaree, ràkka bu ne 2000 lañ leen di fay ci tiyaaba. Ngeen juge fa. Kon su ngeen fa demee, na ràkka yi bari. Su ngeen fa jugee, ñu ni jeex na, ñu ni déedéet. Ngeen egg Màkkatal Mukarram, ràkka boo fa julli 20,000 lañ lay fay, 100 000. Loolu kese rek kenn mënu koo fay.
Benn rakk boo julli ca Medina 1000 lañ lay fay, benn rakk boo julli ca Màkka 20,000 lañ lay fay ci tiyaaba. Kon loolu rek, soxna yi, ajaa yi ak alaaji yi, loolu doy na sëkk xéewal. Kon ñu ñaanalaat Yàlla jàmbaari lislaam jooj di Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi, yàlla na Yàlla dolli ko wér, yàlla na Yàlla dolli ko sutura, yàlla na Yàlla dolli ko tawféex. Foofu la ñu yemale suñu kàddu. Léegi nag jox kàddu ki nga xam ne day dem, ndax moom ñooy ànd ci xol, waaye mu ngi fi toog, muy général di Serigne Khadim Sy mi nga xam ne su yëkkatee kàddu mel na ni Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi moo ko yëkkati, ndax agence bi moom ci la bokk. Su paree daañu jox lenn rek ci ujaaji ñu def seen seede, incha Allahu taala. Ñu defee ñaan fii ci buntu kër gi nag, dugg ci oto yi, départ incha Allah wuti aéroport. Sëñ Xaadim, bismillah.
Sëñ Xaadim, kon bismillah, bismillah.
Waaw, kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax a baax, di santaat Seexul Xadim sunu yaakaar tey ëllëg bu baax, di wax jërëjëfati borom Tuubaa, di sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo initié lii di Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi. Mel na ni sax dañ ñaan initié ndax ci beneen forme tey la dikkaatee, waaye at mu jot mu def ko, muy aji Màkka yi, muy umra, muy aussi tamit fees bi ak yëpp. Di ko ci sant bu baax, di ko sargal tamit ci weer wi nga xamante ne tamit moom mooy weeru gàmmu. Mu mel ni ni mu ko defee ren, def na ko defaay boo xamante ni lu yéeme la ci ñëpp. Ndax
Ñaata nit ñoo war a dem?
Waaw, li ci war a dem bari na, presque 50 personnes yoo xamante ne dem am na ñu ne fi, am na ñoo xamante ne dañuy dajante ñoom aéroport. Waaye léegi la nga xamante ni sant nañ bu baax lim ko tàmbalee waat leen ci beneen façon tàmbali, mooy ni ci kilifa gi nga xamante ne lañ ciy jiital, muy sunu bàyyi di sunu xalifa di si lépp, di xalifa Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, di Alaaji Seex ak njabootam ak waa dëkk ba yëpp fa la tàmbalee. Bi muy njëkk a tàmbalee ren di génnaat, dafa ne na xool dëkk ba.
Ñam bokkal.
Ñam bokkal ba noppi. Waaw, sunu bàyyi di xalifaam ak ay soxnaam ak waa dëkk ba ci la jël ba pare soog a génnaat. Li gën a point bi gën a essentiel boo xamante ni da nga koy gisaat ci biir jotaay bi mooy Alaaji Mor xoolul ni rek moom taalibe Cheikh la, defewul noonu, jëfewul noonu it, ndax yëg-yëg ci lay doxee. Kenn ku nekk ñu ci bëri mën ngaa ñëw ba ci bis bi jékki-jékki gis nit naan kii nan la, fekk na fa mu toog yëg na ko. Jotaay bi fii Tiijaan nañ ci, Xaadir, Laayeen, Murit, ñëpp ci bokk yem. Moom lislaam lay doxal. Ci loolu nag ci lañ ko xam, ci loolu ci la encadré bépp njabootam boo xamante ni ànd na ak yow. Kon Alaaji Mor dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ànd ak wér. Lii nga xamante ni nag da koo defaat ngir su sañoon, waxuma la nombre de personnes bi, waaye bu sañoon avion lay gaare duy ko ba mu fees, ndax danaan boobu tuyaaba muy may chance doomu aadama, loolu yombul. Tey Mohamed mi ngi koy leeral léegi, daan am fii 27, nga dem am 100 000 tuyaaba, fii nga am 1000 tuyaaba. Ñun de may nañu chance boobu ak ñeneen ñoo xamante ne ah boo mel nañ ci ñun, waaye chance bi ci gën a liggéey bi mu gën a liggéeyaat rek, dama ko wax, dañoo toog Màkka, ñu bokk benn néeg bu ñu nekk, man ak sama sëriñ ñoo bokk ne ak moom. Ma ni ko dafa bari ñoo xamante ne bari nañ ci ñu taloon étape bi nga xamante ne fa lañ toll, muy ni man bi may nekk Sénégal, cofeel dëgg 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 bi ñu ci wax ci yonent bi ñamuma ko woon man, ndax fa ma ci yemoon rek ci taalibe mooy sëriñ bi laa teg sunu kanam, fa laa yem, daanaka Tuubaa laay ziar. Bi ñu amee chance su dem ba Médine, ñi mel ni man it loolu lañ confirmé waat, dëgg-dëgg bëgg yonent bi ci lañ ko xamaat.
Ci nga mos cofeel bi.
Ci laa mos dëgg-dëgg cofeel yonent bi saa salaam.
Te moo ko rawal.
Te bu woon loolu, loolu mën naa bañ a am. Dafa taxaw, sëñ bi taxaw, mu taxaw, ma ne ko sama programme bokkul woon sax ci ay tuddee yonent bi doom ak yu mel noonu, ndax kenn ku nekk da ngay xam sa pas-pas fi mu toll. Man ko sëriñ bi laa yemale woon ci lépp, ndax xaw ma woon leneen. Waaye bi ma jiggaatee ba ñëw biir Médine, ci laa amaat dëgg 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 Ku yonent bi saa salaam.
xam ka ne Rasul.
Loolu nag may ko rek chance. Man bari na ñoo xamante ne tey loolu may na leen occasion boobu. Kon fo dafa am missionnaire la, mission nag bii muy dox ci biir l'islam, ku dul ñun ak ku mu mën a doon ci àdduna war na koo ñaanal, ndax yombul, mënoon na koo am tee, waaye nag mi ngi gindi ñoo xamante ne tey lam leen di wane ci jëf lay doon, mi ngi gindi yoo xamante ne à travers voyage bi ci la ñuy xamee lu ñu mën a xam. Kon nag kooku mission la boo xamante ne li ma koy wax rek, cheikh murabbi la, du rek nekkul ni rek opérateur économique, yemul ci opérateur économique, ci leneen la lu ànd ak moom. Soo jaxasoo ak moom dëgg-dëgg nag ci ngay mën a xam loolu. Kon nag lii nga xamante ni da koy def, di ko def at mu jot, nañ ko ñaanal te bàyyi ko xel, Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu bàyyiwaat ko xel te xam ne mission bi muy dox dafay war a yàgg, dafay war a yër. Di sàkkuwaat nag ñaan ci ñiy demaat. Dëgg la, duñ ko fàtte mukk, ndax foofu ku la fa yóbbu doo ko fàtte, waaye ñu gën koo dolli ñaan bu baax a baax a baax. Xëy na mi ngi gën a guddi te ay kilifa ngi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk boo ñëwee rek préparation bi ñu def mbir bi nga xam ni la ñuy dem yenn na ko. Waaye nag ku mu tee ba yóbbu la ba jàpp ni kii war naa dem, am na yëg-yëg boo xamante war naa dem, te boo xoolee ba ci biir di nga gis ni kii war naa dem. Foofu lay doxee moom. Bu jàpp nañ jàpp ñun ñëpp ak ñaanal ko ni kenn ku mu yóbbu rek mel na ni yóbbu na àdduna yëpp, waaye ku mu jëf ba ay ñëw ci moom it di nga mën a dem ci loolu. Loolu ñu ngi ko koy ñaanal, di seetal, di ñaanal Mohamed voyage bii nga xamante ni entamé nga ko, mu doon mission boo xamante ni tam tegaat na ko sa loxo, nga ànd ak ñoom. Yërmande Alaaji Mor de bu sañoon ànd nañoo ak moom tukki. Ku mu mën a doon nag, na nga ko bàyyi xel ci mbooloo mi. Ku mu mën a doon nag, ku mu sawar ak ku sawarul, ku tële, nañ toppatoo ñëpp, ndax yërmandeem àgg na ci bu doon moom la day fexe bu la mënee fob sax dina la fob, fexe ba nga def sa mission bi andiwaat ko. Kon mission boobu ak guide boobu suñu borom tegaat na ko ci sa loxo ak ñi nga àndal, ñu fexe ba lépp nu mu ko bëggee ñu def ko nu kawe njortu noonu, ndax yóbbul nit ki muy yóbbul kenn muy nelawi, yóbbul nit ki muy dallu wala lu mu mën a doon, ci jaamu Yàlla lañ jëm. Comme mission bii ñu jëm nag, na ñaan suñu borom àggale ko ak jàmm. Di ñaanal tamit, ndax it nit mën naa bëgg dara, am ay kilifa, bu ko ci kilifa yi xirtalul wala bàyyi ko mën naa des. Suñu maam bi ne ci biir kër gi, suñu maam benn di yaayam, ñaanal ko fi mu yàgg fi ànd ak wér ak njaboot ki yëpp ak kuy kilifa kilifaam, te kilifa yëpp mënut a weesu Baye Cheikh mi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi, di nekk lépp, di suñu lépp, di suñu baay, di suñu maam, di suñu kilifa, taxawaay bi yëpp tamit, macha Allah. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di sant ñi nekk fi yëpp, di leen ñaanal nag, ndax bu fi nekkoon it noonu la koy defee. Ngeen ñaanal ñu, ñu fekkaan ñu fi, waaye ñu ñaan tamit ngeen dem mottali mission yi ci jàmm, fekkaan ñu fi tamit ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naa salaatul fatih.
Fatiha, ayatul kursi, qul wallahu ahad, falaq ak naas.
Ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm, delloo si waat nu ci jàmm.
ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm.
Delloo si waat nu ci jàmm.
Nee na ñu delloo si nit ci jàmm.
Yàlla nangu ñu sunuy umra ak sunuy ñaan yëpp ak sunuy ziyaara.
Alaay Cheikh nee na Yàlla nangul suñu umra ak suñu ziyaar yëpp.
Ni ko Mouhamed waxee ak sëñ Xaadim.
Ni ko Mouhamed Mbaye ak Xaadim si waxee rek.
Lépp luñ fa am rek, Yàlla nañ ko bokk Alaaji Mor Gueye sopp na bi.
Alaay Cheikh nee na lan fa am yëpp ci Madina Munawwara ak Makkatal Mukarram, Yàlla na ko bokk ak moo Alaay Mor Gueye sopp na Nee na bi jaay Seydil awwalina wal axirin.
bi jaay Seydina Muhammad. Bismillah.
Bismillah.
Salaamun fil axir wa salaamun ala awliyaa wa saalihin wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.